Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile, dañ ci ànd ak Cheikh Diop. Cheikh, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax? Noo fanaane? Maa ngi lay nuyu.
Jàmm rek, soxna Naata. Yow, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah, yàlla na sant yàgg. Maa ngi nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau bi, nuyu mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Aywa, boo noppee ñu dem.
Tey ca ñu dem ci L'Observateur, Cheikh.
Ñu dem ci L'Observateur. Ginnaaw élection présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu amal fii ci réew bu Sénégal, Ousmane Sonko, xam nga ne itam bokk na ci ñi jàppal tànk Diomaye Faye ba ñu rek daal di taxaw. Moom Sonko moomee la ñu rek daal di xamul ana fan lañ koy teg. Les mérites de l'artisan de la victoire, benn poñ la woo xamante ni L'Observateur daal dina ko yëkkati. Fan la ñuy xaar Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Lu soxal itam wàllu xëy ndaw ñi ak itam dund gu cher gi, lu ni mel teg nañ ko ci loxoom ngir rek mu daal di ci indi ay saafara. Keneen koo xamante ni itam ci la jamono jël na roplaan daal di wan gannaaw réew bu Sénégal, mu di ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr. Division bu investigation criminelle jàppale nag benn chef d'agence bu Ora Bank la ñu teg loxo. Moom ñu njort ne dafa daal di luubal lu toll ci 400 ci ay millions ci suñu ay koppar. Ñu waxtaanee kay Ramadan. Xam nga ne bés bu nekk L'Observateur da koy amal ci li nga xam ne moom moo di koor gi. Tey jilee dikkaat nañu ci kile nga xam ne moom moo di Serigne Ousmane Mbacké Noreyni, waxtaanee li nga xam ne moom moo di dundam ca Daaru Musti ak itam lu soxal itam taxawaay bi nga xam ne am na ko ci yoonu Murit. Ñu àddu ci interview boo xamante ni suñu ay naataango yu L'Observateur seq nañu ko ak Mariam Diallo, actrice animatrice télé. Wax na itam lenn ci loo xamante ni jot na ko dund ci ak déception match amical Sénégal Bénin. Xam nga na mu demee, 1 bal ci dara. Seny Dieng relance la concurrence des gardiens. Lu mel mënees ko lire ci L'Observateur. L'Observateur, 20 dërëm ñu am ko ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñu yër, soxna Naata.
Muy Enquête.
Dikkaat na dafa càmbar ginnaaw itam ñoom ba ñu lajjee ñu féete ci Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba ñàkk jàppale wi nga xam ne itam ay naataangoom ñàkk nañ ko jàppale bi muy amal élection présidentielle atum 2024. Lan moo tax moom njiit bu réew bu Sénégal daal di koy mere? Laaj la woo xamante ni itam samp nañu ko, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile Enquête. Dikkaat nañu bu baax a baax ci jaar-jaaru ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu soxal itam parcours am, élève ga mu doonoon. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu Enquête.
Ñu xool Libération.
Libération dikk ba tey ci mbiri koppar Orabank, 400 millions ci ay koppar yoo xamante ni nag jàppal ne dañu ko sàcc ci compte Wave. Dikkaat na ci bu baax a baax yenn ci ay suspects yoo xamante ni itam daal nañ leen di teg loxo ci agence Orabank ba ca Diamniadio, yenn ci ay membre conseil d'administration yoo xamante ni itam daal nañ leen di teg loxo ci wàll wi. Dikk amal lu ni mel organisation ak itam transparence bu scrutin présidentiel yi, les observateurs plébiscitent le Sénégal. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay ak kenn ku bokk ci ñuy dénkoon bile organisation muy Makhtar Cissé, nataalam mi ngi ci boobu la yéenekaay.
Ñu yër Walf Quotidien.
Formation bu premier gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye ak itam attente bi nga xam ne sénégalais yi am nañu ko ci kile nga xam ne dégg na ci la jamono son excellence Diomaye Sonko. Ana fan la ñu war a commencer? Laaj la woo xamante ni daal nañ koy samp, du laaj, tontu la. Moom Anta Babacar Ngom mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di bile yéenekaay, nataalam la ñu daal di fësal ci la jamono itam ak taxawaayam ci lu soxal langue politique fii ci réew bu Sénégal. Kenn mu ne su ko génne ndax itam bind na aw turam ci lu soxal wàllu taarix.
Ñu jàll ci Les Échos, Cheikh.
Ñu jàll ci Les Échos. Ginnaaw défaite wi nga xam ne moom Amadou Ba am na ko, daal nañ koy càmbar, wax itam ana lan moom moo indi lu ni mel. Jàppal ne benn conseiller bu njiit bu réew mi daal nay wax mbir ya ana nan la demee. Moom Oumar Sow mi ngi ci li nga xam ne rek moom moo di bile yéenekaay ñi wan ginnaaw Amadou Ba lépp. Omar Sow dikkaat na ci li nga xam ne moom moo di page 4. Ñu jàll ci beneen ab yéenekaay.
Muy Bés Bi Le Jour.
Contrôle bu parti ak itam prochaine législative, dikkaat na bu baax a baax ci li mu dippee après bataille. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay. Amadou Ba, taxawaay wi nga xam ne am nañu ko ci bile jongante, 100 boo jël 32 ci wàllu pourcentage, taxaw nañu ci bu baax a baax. Lu soxal njiit bu réew bi, envoyé spécial yu 4P, lu ni mel mi ngi ci Bés Bi Le Jour ci page 2. Ginnaaw Bés Bi Le Jour, beneen ab yéenekaay.
L'As Quotidien la ñuy xool.
Dikkaat na bu baax a baax ci kile nga xam ne ci la jamono mooy dégg premier.
Dame fii ci réew bu Sénégal. Marie Faye lay wuyoo. Dikkaat nañu ci li nga xam ne moom moo di nataalam Bassirou Diomaye Faye, li koy xaar mu soxal wàllu priorité jëm ci régime bi nga xam ne itam fas yéene na ko wëyal. Waxtaan nañu ci lu bëri lu soxal itam wàllu njàng mi ak njàngale mi, refondation bu système bi ak itam révision bu curricula. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay. Beneen ponk bu soxal application yu assises yi, loolu lépp mi ngi ci L'As.
Vox Populi moom.
Vox Populi dikkaat na bu baax a baax ci élection présidentielle yi, anam yi nga xam ne noonee la ñu ko amalee. Makhtar Cissé mi ngi ci yéenekaay bi ci li nga xam ne moom moo di page 4. Njiit bu réew mi itam ma nga ca wet ga. Leneen ci loo xamante nii daal nañ koy dëxëñ ci wàllu politique, loolu lépp mi ngi ci nataal bu njëkk bu Vox Pop.
Ñu xool Source A.
Source A, yenn ci ay ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu politique daal nañu càmbar taxawaay wi nga xam ne Ousmane Sonko war na ko am ci réew bu Sénégal, wala bokk anam wi nga xam ne noonee la fas yéene gunge Bassirou Diomaye Faye. Il devrait s'effacer, benn la ci ponk yoo xamante ni moom Issa Sall di analyste politique daal na ci àddu bu baax a baax. Composition bu nouveau gouvernement bi, dikkaat nañ ci bu baax a baax. Diomaye en mode fast track, page 3 moom moo xaatim lu ni mel.
Page bu njëkk bu
Résultat définitif yu élection présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu jóge, Diomaye Faye daal na am ci lu toll ci 200 190 632 voix. Loole nag bu ñu ko nattee, jàppal 100 boo jël 54 yu toftal 15 ci pourcentage. Loole la rek daal di fësal ci li nga xam ne moom moo di page 4.
Sud Quotidien.
Wàllu mbay meek lu soxal itam wàllu souveraineté alimentaire bokk na ci foo xamante ni Wade ak itam Macky Sall dafa lajj, ñu fay xaar ki nga xam ne nag moom moo di doomu Ñaaxaar bi.
Tàggat yaram, Record.
Wala bokk fële nga xam ne moom moo di ca fa mu fekk baax moom Bassirou Diomaye Faye ca Njaga Ñaaw. Lu soxal itam Record dikkaat na bu baax a baax ci match xaritoo wi ñu doon amal diggante Sénégal ak itam Bénin, 1 bal ci dara, carton plein pour les Lions. Ñaari sélectionneurs yi, moo xam bu Bénin ak itam bu Sénégal, ku nekk itam daal nay àddu ci mbir mu ni mel. Ligue 1, 18e journée avancée, Jambar AS Pikine pour se redresser, page 3 moom moo rek daal di fësal lu ni mel. Wàllu lamb itam dikkaat nañu ci ak guy gi wi nga xam ne itam ma ngay artu Ada Fass, nee na du ko may dara, dina ko joyanti ba mu xam ne joyanti na ko. Page 12 bu Record moom moo ko daal di fësal. Record nañuy amee L'Observateur, noonee la ñu koy amee ginnaaw Record, soxna Naata.
Match ba tey ci stade.
Match xaritoo diggante réew bu Sénégal ak itam Bénin, 1 bal ci dara. Gaynde itam di rek am ak confiance bu baax a baax ca la ñu dëkkmal mu ñeel mois de juin.
Ñu tëjee sunu lamb.
Dañu dem ci banlieue bu Ndakaaru, ñenn ci ñoo xamante ni itam tàggat nañu leen ba ñu xam leen, seen tur itam dugg ci taarix ci lépp lu soxal wàlluk làmb. Gis nga ci ki nga xam ne moom moo di Ama Baldé, Boy Niang 2, Siteu ak itam Franc. Ñeenti ñile ñu ngi ci li nga xam ne itam moom moo di xët bu njëkk bi. Banlieue mu mel ni itam daal dinay taxawal talent yu mag yi li nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci wàlluk làmb. Tey dañu nangul Chérif lu soxal banlieue ak itam ñi nga xam ne ñu ngay wéy di def xarañte. Boo nee banlieue doo ci génnee Pikine, soxna Naata.
Est-ce que ñoom ñëpp Pikine lañ dëkk sax?
Waaw, ñoom ñëpp Pikine lañ dëkk, exactement.
Waaye Chérif du ci lenn, du ma ko nangu. Merci Cheikh.
Merci beaucoup, allez, tout à l'heure.
Ba ci kanam incha Allah. Ñu xool L'Observateur.
Mi ngi ci ginnaaw.
Mi ngi ci ginnaaw Siteu.
Exactement, Siteu.
Ñu xool L'Observateur, Cheikh wala.